Waaye faw itam ñu nuyu internet yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel ci biir réew meek bitim réew, fu waay mën di nekk. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen wax bienvenue, dal leen ak jàmm. Waa Congo Brazzaville, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal itam ci 30e session le vendredi de Carrefour bi nga xam ne amal nañ ko vendredi bi ñu daal di génn. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal. Merci, merci aussi waa Linguère, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Bokk na ci ponk yi nga xam ne war nañ ko waxtaanee léegi. Xam ngeen ni tey ci suba, oui, la génnuk àdduna ki nga xam ne moom mooy Kumba Balde, nekk yaay ci ki nga xam ne moom mooy Pakola Balde. Oui, ñu ngi koy jooy, di ko ñaanal bu baax, Yàlla yërëm ko te xaaru ko aljanna, jéggal ko ay bàkkaaram itam. Du ñàkk moom bam mu ni ci ay témoignage, ndax ñoom ñaar ñoo bokk foofee nga xam ne mooy seen Pikine. Yeneen ponk itam nga xam ne war nañ ko yaatal, ndax boobaak léegi ñu ngi koy, maa ngi koy seetlu plutôt, wala yéen itam yéen ngi ànd di ko seetlu ak man, muy foofee ca Assemblée nationale, ci ñi nga xam ne ñoom ñooy toog à la place de El Malick Ndiaye, nekk ay vice président. Bañ ca gën a ràññee moom mooy bu honorable député Cheikh Thioro Mbacké. Keroog moom moo daal di toog foofee nga xam ne moom mooy ci place bile doon présider. Ñu bàyyi la nga nuyoog internet yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel, Bamba, oui.
Waaw Albourakh, maa ngi lay fay, di la jaajëfal bu baax a baax, di la nuyu, di la ziara. Tey moom mbaxana bi da mooy yóbbu ci Cheikh Mahi Niass.
Ah, Niass.
Yàlla na ko Yàlla yokk wér.
Amiin yaa rabbil alamin.
Guddal fanam, may ko mu gunge njaboot gi, jiital leen ba ci kanam ak kanam.
Amiin.
Defal ko mboolem xalif généraux yi.
Amiin yaa Amiin.
yi nekk ci réew mi. Wax nga dëgg, di jaale monde sportif bi yëpp. Di jaale plus particulièrement nag waa Pikine. Kumba Balde.
Kumba Balde.
Di waajur bu jigéen, di yaay ci Pokola. Pokola Balde. Di sœur tamit wala di tante ci. Di sœur ci Ama Balde.
Ama Baldé.
Waaw, ñi ngi koy jaale waa Pikine yëpp, di koy jaale ay mbokkam. Di koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin yaa rabbil alamin.
Jégal ko. Di wax rek ne àdduna moo mel ni tey day neex, suba mu naqari. Di ñaan Yàlla njaboot gi fi bàyyi, Yàlla na leen Yàlla may xolu muñ.
Amiin.
Waaw, c'est comme ni nga ko waxee rek, suñuy dëkkandoo lañ. Ndax ñun Pikine lañ dëkk, amuñu fu ëpp Pikine. Lu mel ni ne ba fa waddee, li ñuy njëkkee mooy di ko jaale waa Pikine yëpp.
Gis nañ ko, c'est-à-dire cofeel gi nga xam ne amoon na ko ci njabootam gi. Rawatina ki nga xam ne mooy Pokola Balde. Ci li fi jot a xew yëpp, gis nañu taxawaayam tout le temps, moom yaayam jilee.
Waaw, dëgg la, xam nga yaay ak doom. Xolu yaay ci doom moo taxoon mu am taxawaay bi mu amoon ci wetu doom, ba ci bare bare sax daan na jur ay incompréhension wala yenn coow yi. Mais da ngay xam ni doom mooy toll noonu ci yaay. Ak lu nit ñi mën a wax, du yomb yaay di nangu sikku doomam, ndax cofeel gi muy jiital ak yërmande gi muy ñeewante gi muy jiital ci moom mooy tax. Moo tax yi bare bare daan na indi ay réeroo, surtout ci biir ëhlu làmb bi ñu bokkoon ñoom. Daan nga ci gis ay réeroo léeg-léeg ba ci biir supporter rek yu mel noonu ñi di ko wax. Mais dañoo war a xam ne taxawaayu yaay moo mel noonu, te mënul woon def leneen dul lool, parce que bu jàppee ni yenn yi xëy na mi ngi dugg ci carrière doomam, wala yu baree bari jàpp na ni moom cër bi moo ko moom, loolu dañ ko ciy comprendre, ndax yaay moo toll foofu. Mais daal ak lu ci mën a am, li am am na, génn na àdduna, dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin yaa rabbil alamin.
Moom it Pokola, li des ci carrière am mu gën cee góorgóorlu. Concentré wu ci carrière am, parce que tamit am na talent bu nekk ci moom. Te li muy yor ndono la, juddoo ci kër mbër, sa maam di mbër. Am nga talent bi, am nga capacité bi, li ci des rek mooy concentration ak plus de professionnalisme ci bare bari. Am na avenir bu baax a baax ci biir làmb ji.
Très bien. En tout cas ñu ngi koy jaal njaboot gi yëpp, ñu ngi koy jaal waa Balden, comme niñ koy faral di waxee te ci suba. Moom nag su yóbbu nañ ko, jébbal ko boromam ca sët ya nekk ci diwaanu Pikine. Beneen ponk boo xam ne itam war nañ ca yaatal tuuti, moom mooy foofee ci Assemblée nationale, les vice présidents. Naam, gis nañu Racky Diallo bu bokk ci fi nga xam ne moom mooy ci opposition bi, noonu laa ko mën a waxee, ndax mi ngi bokk ci jàmm ak pas jàmm ak njëriñ, mais Sénégal bi ñu bokk, bi nga xam ne président Macky Sall moom moo ko daal di jiite woon, moom toogoon na. Alors lan lañ mën a jàngalee foofu ak itam Cheikh Thioro Mbacké, tout le temps ñu koy gis mi présider li nga xam ne mooy séance yi la?
Xam nga dafa am ñaar yoo xam ni président El Malick Ndiaye. Parce que d'abord il faut ñu saluer ko ci yaatal bi. Te it loolu lay jëriñ, parce que nag boo c'est pas pour rien ñu tegal la ay vice président yu baree bari, mais dafa bokk ci grandeur homme, grandeur leader.
Mooy ngay def li ñuy wax parfois nga xajal ñi ñuy tuddee say lieutenant la ñu topp ci yow. Day tax ëllëg, xam nga, nul n'est éternel.
Très bien.
Parce que nag li ñu daan gis bu njëkk, daan nga gis ku nekk vice président Assemblée nationale du mës a xam lan moo nekk ci présider séance. Daan na am nag, mais cette fois ci dafa am ci beneen anam bu mu amee.
Très bien.
Xam nga, soo ko mayee ba may ko ci koo xam ni jàpp nga ni opposant la, bokkul ci majorité bi, nga permettre ko mu diriger séance de façon très très solennelle, de façon très très effacée, dañ koy saluer. Beneen casquette bi ci bokk mooy Cheikh Thioro Mbacké. Su ma jumul ci séance session yi passé doon nañ ci wax. Dafa am ñoo xam ni alburax yi bu njëkkoon ci ni réew mi daan doxee, dañu ne ci daan génne, mooy ñi ñu tuddee doomu daara. Man nag am na beneen terme boo xam ne du ma ko préféré, mooy li ñuy wax doomu soxna.
Doomu soxna.
Man du ma préféré baat boobu, parce que fii ku nekk jàpp nga ne sa yaay soxna la. Mais doomu daara laa préféré. C'est pas pour rien biir Pastef laa njëkk a gis ci parti politique bu am mouvement boo xam ne dañ ko jagleel doomu daara.
Ñu Modap.
Modap. Te ci réew moo xam ne dañoo jàppoon ni ku jàngul français dañ lay considérer comme illettré, mais bu ñu nee doomu daara, ñu ci bare bare alxuraan, arab mooy seen langue, arab mooy seen langue, alxuraan lañ jàng.
Très bien.
Yu bari daan mas ci réew mi dañu leen ci daan génne. Bu njëkkoon li ñu jàpp mooy doomu daara mooy da ngay toog fee rek, nekkal ci sëriñ bi, yow dee jàng alxuraan, nekkal ci ngénte yi, di tudd doom yeeg di jullee néew yi, waaye ni réew mi doxee sa yoon néew ci. Waaye terewul heure buy réew mi yëngatoo, doomu daara yi la ñuy woowi. Exemple bi ci gën a patent, gën ci siiw, ñëpp xam ko, réew mi yëngu na ba tàyyi, Alaaji Abdu ñoo fay ko. Alaaji Abdu doomu daara la. 2021, 2024 bari na yu fi yëngu, Sëriñ Muntaxa Mbàkke woo nañ ko fi. Barki Démboo Njaay, Cheikh Maye Niass.
Téléphone bi.
Cheikh Maye Niass fay na fi daay ba fay ko bitim réew. Kon Doomu daara.
Ci Soudan. Wallaay.
Ci Soudan yor na yi nga xam ne Cheikh Maye Niass mi moo dem fay ko. Barki Démboo Njaay, entre Serigne Mboup et le préfet, ci guddi gi.
Wallaay.
Cheikh Maye Niass. Te ku xam relation bi préfecture war a am ak mairie ci dëkk bu toll ni Kaolack, nga war a xam ne bu ñu réeróowee wala ñagas-ñagas am, mun na yàq sax doxalin yi bare bare ci biir dëkk bi.
Pape Latir
Cheikh Maye Niass moo ko fay ci guddi gi, tey doomu daara. Kon doomu daara dañoo bokk ci réew mi, am cër ci réew mi. Te nag dama la benn affaire de Alburax, man li ma gëm, première ressource bu Sénégal doomu daara yi la, mooy suñu mag ñi ñoo am ci réew mi, te ay doomu daara lañ. Maam Borom Tuubaa doomu daara la, maam Maodo doomu daara la, maam Baye Niass, maam Limaamu Laay ak ñeneen ñeneen, Boukounta Ndiassane, ñoom ñëpp ay doomu daara lañ. Mooy suñu première ressource, ndax boo seetloo bari na yu yëngu ci réew mi, ñoom ñooy àddu mu fay, te loolu ressource la. Benn ressource bi nag mooy cohésion sociale bi kalante bi indi ci réew mi. Ñu baree bari nag xamuñu valeur bi. Njaay ak Jóob daje, léeg-léeg ñu wax ba nga yaakaar ne dootu am sax tranche d'âge. Mën ngaa sant Jóob, man daje koo xam ne mat na ma maam sant Njaay, ñuy kalante ba nga yaakaar ne ay moroom lañ. Léegi nga gis pël ak séeréer kalante ba nga yaakaar ne léegi ñu songoo xeex, te pourtant xool nga yooyu ñuy kalante am na dëkk yu mu taal. Rwanda ay waxu xeet moo ko taaloon.
Les putschistes.
Waaw. Côte d'Ivoire bi am na guerre civile boo xam ne ci yu mel noonu ko fa indi woon. Ñun yooyu dañ koy kafee di ko rétarer, te loolu day jouer ci cohésion sociale, stabilité sociale réew.
Très bien.
Kon ay recherche la, ay ressources la, balaa nag ñuy xooxi pétrole ak i gaz ak yu mel noonu, parce que il faut loolu am ba pare ñu doo ko mën a xool nu ñuy jëriñoo pétrole wala gaz. Kon bu ñu xoolee doomu daara, c'est symbolique, ñu ne Cheikh Thioro Mbacké doomu daara moo présider séance à l'Assemblée nationale, day wane ne doomu daara yi kat léegi bokk nañ ci ñiy doxalinu réew mi. Parce que nag daan nga gis koo xam ne doomu daara la, mais à côté de ça intellectuel la, jaar na école. Yaa ngi dégg nga bac plus nangam la, waaye moom day ci daara ja nangam, day boole ñaari. Mais Cheikh Thioro Mbacké boolewul ñaari casquette yi, moo tax mu affaire xaw a particulier tuuti.
Très bien.
Yaa ngi dégg. Kon bu toogee ci siège bi, jàngat boobu nga ciy am, parce que dafa am benn tranche population boo xam ne daf leen di représenté foo xam ne jàppoon nañ ni amuñu fa cër wala waruñu cee bokk. Daan nañ def comme ni ma ko waxee sànq, bu réew mi yëngoo rek lañ naan doomu daara yi ñëw leen. Kon je dis d'abord bravo à El Malick Ndiaye ci loolu xalaat boobu mu am. Ba ci des it Pastef indi nañ loolu, parce que Modap goomu ni am na beneen mouvement parti politique boo xam ne am na lu mel ni Modap. Daa nga gis nit nekk doomu daara di ànd ak nit ci politique, mais du tax mu boole la ci benn instance. Mais Pastef bu ñu demee ba assemblée jël Cheikh Thioro Mbacké boole ko, te nag c'est la deuxième fois ci vice président assemblée yi, mënoon nañ ci yem. Parce que cër bi rek, mais El Malick mi ci dolli xëy wuutal ko teg ko ci siège ba, lu ñuy saluer la.
Très bien. Alors premier ponk baa ngi noonu, ñu ngi nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel.